Dina ñëw musicien wër àdduna musique.
Jërëjëf Ablaye Diop. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm ci ànd bi saa su ne ak ñun RFM, rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp, di ko ñaanal suñu réew mi di Sénégal. Penco geeg RFM tey, ni ñu ko waxee sànq, ak docteur Ousseynou Badiane mi nga xamante mooy directeur programme national vaccination ci Sénégal, programme élargi. Waaye it dinañ ànd ak ndaw ci kanam tuuti, président association handicapé Sénégal, Serigne Gueye. Docteur Ousseynou Badiane, ñu ngi lay nuyu, di la gërëm bu baax ci sa ànd ak ñun RFM.
Jërëjëf Alaaji Assane, maa ngi leen di gërëm, di leen nuyu, di nuyu auditeur u RFM yëpp.
Jërëjëf docteur. Xam naa jot gi bariwul, mais rapidement ñu def le point rek ak ñekke gi Sénégal d'abord, fu ñu ci toll, laata ñuy ñëw ci yow ak yow ci laaj yi nga xamante ni yenn ci auditeur ñoom am nañu ay njaaxle tuuti ci yenn yi. Ku ci mel ni yow ak ñi nga ci àndal ci liggéey bi, dafay baax comme yéen a nekk ci mbir mi, indi ci ay leeral ci loolu. Ñu ngi la ci gërëm bu baax. D'abord, fu nu toll ci ñàkk gi ñeel waa Sénégal?
Waaw, ñàkk gi ñu ngi koy wéyal ba seetloo commencé bañ ko commencé léegi am na weer ak ay fan yu teg. Ñu njëkkee woon ci 200 000 doses yi nga xam ne moom la Sénégal jëndoon ci Chine, muy Sinopharm bi. Yooyu daanaka joxe nañ première dose yi ba ñu ngi ci deuxième dose. Deuxième dose bi tamit daanaka xaaj bi joxe nañ ko, mu des xaaj bi des. Ginnaaw gi ñu jotoon vaccin bi ñuy wax AstraZeneca. Boobu tamit ñu jotoon ci lu mat 324 000 doses ak ay yenn dons yi. Donc boobu tamit ñu ngi koy wéyal. Boobu tamit booy xool tamit xaaj bi ñàkk nañ ko, daanaka xaaj bi rek moo des. Ñu jàpp ne fii ak fan boo moytul loolu vaccin boobu sax boo moytul dina jeex.
Incha Allah.
Ba ñuy xaarandi aussi yeneen vaccin yoo xam ne ñu ngi ci yoon yi ñuy ñëw.
Yeneen loo yi du yàggati mbaa? Et puis ensuite, ndax dina bari bi yoon, dina doon ay millions?
Waaw, xam nga même bii sax ay millions la waroon doon, mais vaccin yi ñoo doyul ci àddina bi. Même ku la dig million du la jox million benn yoon. Da la ko jox ay pàcc pàcc. Parce que bii booy xool million yu teg la waroon doon, ñu jox ñu ci 600 juróom 300 000, mooy 800 ju.
300 junni.
300 junni.
Waaw.
Ak 24. Léegi ñu ne ñu li ci des fii ak mois de mai di jeex, dinañ ñu ko jox. Donc mais xamuñu ndax benn yoon li ci des benn yoon lay ñëw wala day ñëw ci ay pàcc. Mais li ñu wax, li wóor ba wóor daal, mooy nee nañ balaa mois de mai bi di jeex loolu dinañ ci jot, incha Allah. Ñu continuer ñàkk yooyu, mais aussi tollanti ñi nga xam ne ñi jot nañoo jot première dose.
Justement, ci tollanti googu, docteur, daf ci am ñoo xamante ni surtout yenn mag yi dañoo dem ñu ñàkk leen ba pare ni dellusiwaat leen ci rendez-vous bi nag mat weer daanaka. Am na sax ñu ne ñëw leen weeru juin, alors que ci njëlbeen dañ doon wax dans 3 semaines, fii ak 3 semaines. Lan moo waral loolu? Parce que ñu bari jaaxal na leen.
Waaw, ñàkk yi xam nga bokkuñu. Ñàkk bu nekk rek ak anam bi nga xam ne moom lañ koy joxe. Boo gisee Sinopharm bi, boo jëlee benn dose bu njëkk bi, da ngay toog 3 semaine lu mu néew néew nga door a tollanti. Mais AstraZeneca bi, ñoom dañoo gis ne bu ñu la joxee première dose bi, mën ngaa toog ba 3 weer nga door a jël deuxième dose bi, et que boo defee loolu ci la efficace li ñuy wax efficacité bi ci lay ëppee. Mais diggante bi nga jëlee première dose bi ak 3 weer yooyu, daanaka di nga am protection boo xam ne bu jéggi dayoo la. Donc nga gis yeneen vaccin yoo xam ne comme mën nañ jox Pfizer, Moderna wala Sputnik, yooyu nga xam ne boo ko jëlee da ngay toogaat 4 semaine nga door a jël bi ci des, maanaam weer. Nga gis bii door a génn nii muy Johnson Johnson bi, boobu moom ñu ne la boo jëlee benn jarul tollanti. Donc vaccin bu nekk rek ak anam bi nga xam ne ni moom lañ koy joxe.
Lépp a ngi wekku ci diiru protection bi, durée de protection bi.
Voilà, AstraZeneca bi boobu moom mooy bi ñuy joxe nii, boobu boo ko jëlee mën ngaa toog dañ, parce que Organisation mondiale de la santé dana diggante 2 weer ba 3 weer, waaye nag lu mu gën a yàgg gën a baax. Ñu ne donc comme lu mu gën a yàgg gën a baax, te vaccin yi mateewul, donc nañ jël ñun durée bi nga xam ne moo gën a yàgg pour mu may ñu ñu ñàkk ñu gën a bari, mais aussi balaa ñi war a tollanti ñu amaat ñàkk yu doy pour tollanti leen. Donc loolu tax Sénégal ne 3 weer diggante benn beeg ñaar bi.
Lan lañu war a mun a comprendre ci jël ñaari yoon vaccin? Est-ce que du dafay gën a wóoral rek, wala dañoo mën nañ jàpp ne boo ñàkkoo benn yoon wóor na, waaye dina gën a wóorati boo ko tollantee, wala?
Waaw, loolu mën naa, parce que ñàkk deuxième bi liñ koy wax booy si langage bu simple mooy rappel la. Rappel bi day tax niveau yi li niveau de protection, maanaam li nga xam ne moom la ñàkk bi di aare, yokk.
Parce que da ngay ñàkku, organisme réagir, mais bu réagiree mën na toog lu yàgg, jële gisatul menace bi, mu nelaw. Léegi nag nga jëlaat deuxième dose bi, yee ko. Boo ko yeewee, maanaam boo ko yeewee, ni muy réagir mooy ëpp doole ni nga xam ne moom la doon réagir ci première fois bi, parce que bii dafa préparé woon ba pare. Mi ngi mel ni sàcc ñëw dugg sa kër, nga jóg dàq ko, ba pare tëdd di ko yeeru. Maanaam nga tëdd lu yàgg, gisoo sàcc bi, nga ne: "Ah, sàcc bi di dootul ñëw." Man ngaa baisser garde.
Nga for bët.
Waaw, mais bu fekkee ne da ngaa ñëw di ko yeeru, di ko yeeru, jekki-jekki mu ne tëll. Defe naa ne boobu réaction boobu mooy ëpp réaction bu njëkk ba.
Voilà, bërit gi ngay defaat noonu.
Bu boobaa tamit yow non seulement di nga xam ne kii moom mu ñëwaat fii du la bett. Mais moom it dina fa ragal a ñëwaat. Donc ci misaal loolu la.
C'est important.
Mais am na tamit vaccin yoo xam ne boo jëlee première dose bi, réaction bi du doy. Maanaam dina réagir mais du doy, il faut nga waaj, nga fàttali ko ko pour mu mën a jël matuwaay yi nga xam ne nii moo ëpp. Donc lu mooy idée wu li nga xam ne moo nekk ci rappel yi. Da ngay gis ay ñàkk yoo xam ne benn rappel lay doon comme corona yi. Nga gis yeneen ñàkk yoo xam ne ñett lay doon. Boo jëlee par exemple ci vaccination xale yi, da ngay gis vaccin boo xam ne dañ ko jël ñetti yoon pour ñu am protection bi gën a baax ci ñoom.
Ok, maanaam li gënoon mooy docteur bu la waxee rek nga dem def lam la wax, mais xam nga jamonoy communication la ñu nekk. Ki dégg ci rajoom, surtout mag ñi, que ñu ne 3 semaine la, moom mu ñëw ca docteur mu ne ko demal ba weeru juin, c'est évident que dina am njaaxle. Est-ce que aussi ci wàllu communication bi du ngeen ñu gën a dimbali rek comme ni nga ko defee yow tey, ñu la ci gërëm bu baax, ñu koy waxaale rek? Xam naa du yomb nag di liggéey, di ñàkkee, di wër rajo yi wax, waaye bu àndul rek après nit ñi dañuy dugal ay information yu wérul.
Waaw, xam nga tamit bon, liggéey bi ni mu tëddee normalement loolu daf ci bokk. Maanaam ki ngay ñàkk, lu mu temps bi néew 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 néew, am na au moins ñetti message yoo ko war a jox. Mooy ñàkk bi nga koy ñàkk, ban ñàkk la, ñàkk bi lan lay jariñ, ak est-ce que kañ la war a dellusiwaat pour ñàkku, ak tamit lan mooy effet secondaire. Parce que yooyu yëpp da nga koy wax lu mu gaaw gaaw. Même lu mu gaaw gaaw war nga ne ko ñàkk bi kat AstraZeneca la tudd, ñàkk bi pour corona la. Mais ñàkk bi boo ko ñàkkoo da nga kaa war a tollanti, te boo koy tollanti 3 weer nga ko waroon tollanti. Ñàkk bi bu ñu la ko ñàkkee mën nga am tuuti effet secondaire, sa yaram mën naa tàng, sa loxo mën naa diis wala dara. Waaye loolu du lu garaaw. Mais soo gisee leneen loola jaaxal rek, na nga dellu si wala nga dem ci bërëbu fajukaay bi la gën a jege. Loolu même au même moment bi ngay ñàkk, di pikiir.
Mën nga koy waxaale.
Mën nga ko waxaale.
Dafa laaj ak laa biir nag.
Ak laa biir, mais loolu yëpp tàggal nañ leen si. Naam, mais nag bon, munoo topp tamit ci ginnaaw képp kuy ñàkk rek di taxaw ndax mi ngi def loolu. Mais ñoom ñëpp koo ci laaj, loolu xam na ko. Mais tamit liggéey bi tamit, c'est vrai que bari na ba loolu tax. Te tamit nit ki aussi dafa war a am possibilité laaj.
Oui.
Xam nga fii tamit ñun dañoo amul culture boobu.
Waaw, dëgg la.
Parce que dañuy ragal, parce que tamit ñun xam nañ ñun fajkat yi.
Moom ñaar la kay, nit ki nay la, voilà, ñaari mbir la: nit ki nay laaj, waaye ki koy tontu.
Ki koy tontu ñun xam nañ ko.
parce que Docteur, léeg-léeg nga dajeeg ay infirmière, kenn mënut a nettali lépp rek.
Non, xa déedéet, ñun xam nañ suñuy défaut. Parce que tamit nit loo ko xam-xam moo gën a xam boppam.
Koo xam ne boo ko laajee ñaari yoon rek xool ba daf mu xaar mu xaar.
Mu ne la boo bëggul nga bàyyi. Wala li may xam, li may def xam naa ko. Loolu kay ñun xam nañ ko. Mais normalement nit ki dafa war a laaj.
Oui.
Te bu laajee dañ ko war a tontu. Tontu ci anam bu teey, mais aussi anam bu leer.
Oui.
Parce que aussi na ñu bañ a utiliser, maanaam jëfandikoo ay termes yoo xam ne yu technique la, maanaam ay wax yoo xam ne ku jàng ku xamul mënu koo comprendre.
Dëgg la, dëgg.
Donc da nga koy wax ci lu simple, mu comprendre, parce que nit li ñuy wax bon sens mooy la chose la mooy li gën a bari.
Lu yenu maanaa, lu yenu maanaa, ñëpp xam nañ ko.
Bu nee la: "Ah, man kat fee kat dañ ne woon 3 semaine, fii ñu ne ma 2 weer," nga ne ko: "Waaw, mais ñàkk yi ñoo bokkul."
Voilà.
Expliquer lii ma expliquer. Donc loolu boo ko Mu dugg ci boppam.
vraiment yomb na de. Dëgg la, dëgg la.
Ne la: "Waaw, d'accord." Te loolu mën na ko vérifier. Xam nga tamit nit ñi léegi loo leen wax dañ koy vérifier. Man ngaa léegi boo demee rek am na benn borom xam-xam bu mag a mag a mag bu ñuy wax Google. Daanaka moom.
Boo fa tàppee rek mu indil la yu bari.
Mu xamul bariwul.
Boo demee, bu demee, boo ko waxee li nga koy wax. Buy dem di ko dugg foofu li ko laaj. Bu ko laajee dina ko wax, bu li ko waxee nag li ñu méngoog li nga ko wax. Mu xam day yokk confiance am.
Dëgg la. Ensuite nag njort bi bari nag, rafet njort bari ci docteur bi nag, ndax docteur bi ñëw jël temps daal lay ñàkk ne la demal ba bés nangam, moom xam na fu mu ko teg quand même.
Waaw, mais xam na ko, mais da ko war a wax rek.
Waaw, bien sûr, du ci yàq dara.
Mooy du ci yàq dara.
Du ci yàq dara.
Demal ba, parce que bii kat vaccin bii nga jël bokkul ak bee ñële jël. Wala bii muy bii la laaj. Jeex na.
Dëgg la. Léegi signalé nañ fi démb bu bërki démb kenn koo xam dafa ñàkk moom, 3 semaines après mu am corona bi. Naam, am na ñu ne xëy na vaccin bi moo ko protégé wul ba mu doy. Am ku mën a njort ne vaccin bi moo ko jox jàngoro ji. Loolu c'est possible? Est-ce que vaccin bi Ah, très bien.
Non, vaccin bi moo mënul joxe jàngoro. Léegi li mën a am mooy corona woon na ba pare. Parce que ñu bari corona nañ, yëguñu ko. Xamuñu ko. Te buñ lay vacciné, duñ la testé avant ñu lay kii, ñu lay.
Avant ñu lay ñàkk way.
Donc mën nga am corona bi ñëw ñàkk. Toog quelque temps mu feeñ, nga dem di test bi, loolu mën naa nekk. Deuxièmement mooy li ñuy wax nga nekk incubation, maanaam doomu jàngoro bi dugg na sa biir mais feeñagul.
Muy nelaw.
Muy nelaw, nga dem ñàkku, quelque temps après mu feeñ. Beneen possibilité aussi mooy bu ñu la ñàkkee aussi, du ñàkk bi duñu la ñàkk tey rek mooy efficace tey. Du mu néew ne war ngaa toog 10 à 15 jours, réaction yi door a commencé am effet. Donc ci diggante boobu tamit mën nga fay jël corona. Donc koo ñàkk mu jël 3 semaines corona, donc c'est yooyu la mën a nekk. Mais ñàkk bi ala kulli haal, actuellement ci àddina bi, ñàkk yëpp yi nga xam ne moom la ñuy utiliser pour corona, amul benn bu si mën a joxe jàngoro bi, parce que amul benn boo xam ne dafa am doomu jàngoro bi.
Jànge naa leneen ci say wax.
Benn moo ci am doomu jàngoro bi, mais mooy doomu jàngoro boo xam ne dañ ko, maanaam booy wax dañ koo rey.
Dañ ko néewal doole.
Comme Sinopharm bii ñu doon def. Néewaluñ ko doole de. Non.
Ah, dañ ko rey carrément.
Waaw, dafa am, xam nga loolu tamit nit ñi dañ ciy jaxase. Daa am vaccin yoo xam ne dañoo néewal doole doomu jàngoro bi. Yooyu la ñuy wax vaccin vivant atténué. Effectivement yooyu boo ko joxee koo xam ne organisme amul défense, amul dara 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 dara, virus bi même bu néewee ne doole boo xam ne tamit tasewul ak kenn ku koy xeex, mën naa joxe jàngoro bi.
Waaye dafay dund.
Waaw, boobu mën na am, mais loolu amul ci vaccin corona yi.
Pour corona moom dañoo rey doomu jàngoro.
Dañoo rey doomu jàngoro, parce que doomu jàngoro bi aussi virus, bon, boo dee rey da ngay wax rek transfiguré, li tubaab di wax transfiguré. Parce que doomu jàngoro virus du luy dund. Donc dañ li moo tax duñu wax ci français, duñu wax tuer, dañuy wax tuer, mais duñ ko wax li ci ëpp, dañuy wax inactivé. Inactivé mooy mel ni loo xam ne ni tey téléphone bi nii nga coupé ligne bi.
dañ koy Coupé ko rek, yeew ko ba mu ne ngodd rek.
Waaw, boo xam nga boo coupé ligne bi moom mën ngaa yore sa téléphone nii, mais woote moom doo ko mën.
Doo jàll, dëgg la.
Voilà, donc doomu jàngoro boobu buñ ko reyee, maanaam ba nga xam ne mënatul dara. Dara dara. Boo ko dugalee ci yaramu doomu aadama, yaramu doomu aadama xàmmeewul bi Ak bi dund ak bi dee.
buy dund ak bu dundul. Voilà.
Donc moom da koy song rek.
Moom jëmm ji rek lay gis rek attaqué.
Donc boobu mënul joxe jàngoro bi parce que dundatul. Donc vaccin yi nga xam ne moom la ñu utilisé ci àddina bi actuellement, amul benn boo xam ne buy ci dund la, amul benn boo xam ne bu ci mën a joxe coronavirus la.
Macha Allah. Sànq yaa ngi wax ci wàllu jàngoro bi, mën nañ la ñàkk fekk nga amee ko, wala ñu ñàkk la fekk efficace gul. Kon ci gàttal daal, lu ci mën di am, nga ñàkkoo nga bañ a ñàkk, moom bul tàqalikoog masque bi, bul tàqalikoog loxo yu set.
Waaw, loolu moom defe naa wax nañ ci, waxati ci. Même boo demee sax yow ba mu wër na ne protéger nga war, mais li ñu da ngaa war a protéger ñu ci des. Parce que yow même bu dee jàngoro bi mënu la dal, sa loxo takk, nga jël jaamu jàngoro bi ñëw nuyu Alaaji Asan. Alaaji Asan ñàkkuwul. Mu jël jàngoro boobu, mën na ko wàll.
Dëgg la, dëgg la.
Donc tant que ñëpp ñàkkuwuñu ba ñu am lu ñuy wax immunité collective, ba nga xam ne wóor na ne doomu jàngoro bi doxatul, mënatul dox, dañuy continuer mesure barrière yooyu. Parce que même boo sàmmul sa bopp, sàmm say Waaw, ñuy des.
nga sàmm ñeneen ñi. Très bien. Ci ñàkku gi léegi amatul mbindu de, léegi dañu ubbi bunt yëpp.
Waaw, même bi ñu waxee bind bi tamit, bind bi nekkuloon lu obligatoire. Loo xam ne ni boo ko def rek duñ la nekk, loolu pour yombal mbir mi la woon. Mais loo xam ne nag day ñëw di yombal war te indi jafe-jafe. Donc ku bindu baax na, boo jarul sax ngay xaar rendez-vous. Boo bindoo nga ñëw ñu ñàkk la. Boo ñàkk, boo binduwul, boo ñëwee tamit dinañ la ñàkk, bind la. Donc yombal nañ ko daal vraiment. Képp koo xam ne war ngaa ñàkku daal fi mu nekk, boo demee taxaw ci bërëbu ñàkkukaay yi, dañ la ñàkk su fekkee ne ñàkk bi am na, parce que comme li ma la waxee, boo moytul fii ak fan yu néew, soo moytul ñàkk bi war naa mën a jeex.
Très bien. Yéen a ngi réfléchir, dernière question docteur, nga baal ma, mooy est-ce que yéen a ngi xalaat ci nu ngeen di yaatalee bërëbu ñàkk yi, ndax bu millions yi millions yi vaccin ñëwee ci ñu bëgg ñëpp gaaw a ñàkku, c'est vrai que doole yemul. Yeneen réew yi dinañ gis sax ñoo xam ne ci point de passage ak yooyu, sa biir oto ñu ñëw ñàkk la, jàll à autre chose.
Xam nga, est-ce que mënuñ ko yaatal ci pharmacie? C'est un exemple parmi tant d'autres, wala ngeen ñëw jege si askan wi ak ay xeetu hôpital mobile wala yeneen ak yeneen.
Yooyu sax am na déjà, am na ñu ko commencé. Boo ñëwee Dakar fii, commencé nañ. Mais li am boo am mooy ba wóor mooy ne Sénégal gi yëpp yaatal nañ ñàkk yi ci bérébu fajukaay yëpp. Ba pare nag ñu ne leen pexe boo leen mën a def tamit beneen bu dul faja bërëbu fajukaay, pour que ñi nga xam ne soxla nañ ñàkk yi te jotewuñ ci, ñu mën ci jote, na ngeen ko def. Donc ñi nga xam ne dañuy def li ñuy wax stratégie avancée, maanaam dëkk yi nga xam ne amuñu bërëbu fajukaay, ñuy jóg dem leen. Ñu def stratégie mobile, mooy maanaam ñoo xam ne dañoo sori lool. Ñu jël oto di leen wër di leen ñàkk. Ñi nga xam ne aussi dañoo mënuñoo, dañoo wax les mobilité réduite, maanaam mënuñoo dem fenn, am na xam mag ñu feebar nekk seen kër yi, mënuñoo génn. Ñooñu aussi ñu ngi doon travailler ak service de l'action sociale yi, association personnes âgées, association personnes malades yi, pour ñu recenser leen, parce que dès bu ñu leen recenser rek, bu ñu ñëwee jox ko médecin chef de district bi, moom dina organiser ay équipe yoo xam ne ñooy dem fekk leen fi ñu nekk.
Très bien.
Ñu ñàkk leen. Donc loolu lépp ci yombal bi la. Démb rek pharmacien aussi ñu ngi wax ne ñoom it war nañoo mën a jàpp ci liggéey bi. Donc lépp ñu ngi koy xalaat. Te lépp loo xam ne rek mën nañ koo def ba nga xam ne ñi war a jot ci ñàkk yi dinañ ci jot rek, loolu amul luñ ci limité. Dañuy ñëw, amul stratégie. Donc dañuy xool rek ban pexe moo gën a jub pour dem ñàkk leen.
Dëgg la.
Ñu dem ñàkk leen.
Gën a jub, gën a wóor quoi, ndax moytu aussi gars yi rax ci. Waaw, dégg ne vaccin bi sekkee nag yow di mën nañ ko jaay ak yooyu, xam nga gars yi dañoo bari pexe.
Waaw, mais Sénégal nag, xam nga Sénégal fii déggagum nga fi jaay lu bari, mais jaay ñàkk daanaka, ah, man de déggaguma.
Moo leen
parce que dañoo tellement organiser système bi ba vraiment loolu moom lañ ci sant Yàlla. Système Sénégal vaccination moom, daanaka loolu amagu ci, te ñaan Yàlla loolu bañ cee am.
Amin. Seen xarit Ansoumana Dione mu ngi yëglu, xam naa war ngeen ko gën a approché wala moom mu ñëw au niveau du ministère. Ma nga fa sax, defe naa su ma juumul, comme conseil. Souvent dafay jàmbat ne ñi tàggoog seen xel war nañ wut benn stratégie pour ñàkk leen, pour moytul leen jàngoro ji. Xam nga lii ñuy wax yëpp dañuy supposé ni borom xel la ñuy waxal, waaye ki feebar ci wàllum xel moom, xam nga du mën a am cette capacité de comprendre ces explications là.
Waaw, loolu am na, mais comme li ma la wax rek, ñun amul leen luñ dàq. Donc yëpp dañ ciy xalaat. Donc ñi nga xam ne amuñu xel, mais ñooñu souvent dañu nekk li ñuy wax sous tutelle. Maanaam dañuy xam ku leen di toppatoo.
Ne ci ay centre ak yooyu.
Waaw, parce que kooku mooy jël responsabilité pour ñàkk leen. Parce que mënoo dab nit ci mbedd bi rek ne amul xel rek nga ñàkk ko. Boo ko defee tamit mën nga dab ko am xel nga ñàkk ko.
Doo am benn information ci moom d'ailleurs déjà.
Waaw.
Waaw, bala nga ko ñàkk fa nga am information.
Xam ne lu organisé. Ñi nga xam ne, comme li ma la wax, ñi nga xam ne dañoo dëkk ak ñu amul xel, ñoo xam ne ñoom ñooy leen di yóbbu ñuy faju wala ñoom ñooy responsable, ñoom mën nañoo ñëw signalé wu. Wala ñu indi diw ne kii dañoo bëgg ñàkk koog nangam ñoo.
Dëgg.
Ak na ay association comme moom ni nga ko waxee, mën nañoo, comme nga wax, il faut rek mu nekk loo xam ne rek di organiser la. Si c'est suñ ko organiser rek day yomb.
Dëgg la.
Parce que boo dajee, boo indee sa liste ne ñii damaa bëgg ñu ñàkk, boo demee ci médecin chef bi ne ko ñii yéeg lii la, moom du sax ñun du ñu laaj. Moom ci boppam moo jël responsabilité. Jël équipe de vaccination, dem fekk leen fi leen nekk, ñu vacciner leen.
Très bien, macha Allah. Docteur Badiane, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant ci leeral yëpp, macha Allah.
Jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Merci. Docteur Ousseynou Badiane la ñu àndaloon, mbokk yi, ci penco gi ak RFM, mooy coordonnateur programme national élargi de vaccination. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant ci yooyu leeral mu indi ginnaaw yëglu ko yenn ci auditeur démb ak njaaxle ñenn ci askan wi. Macha Allah, leer na. Ñu jàll ci waxtaan wi bi yoon ak Serigne Gueye, ni ma ko waxee, mooy président association handicapé Sénégal. Serigne, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Assane.
Serigne, mbaa ñàkku ngeen?
Waaw.
Association bi.
Waaw, def nañ, inscrire nañ ci plateforme bi. Ñenn ñi moom def nañ ñàkk leen ba pare, mais ñenn ñi aussi yoo ñu leen.
Ah, très bien, baax na ci protection bi. Waaye wàllum xëy aussi la ñuy waxtaane, emploi ci ndaw yi Sénégal yëpp, waaye notamment ci yéen. Ngeen jàmbat ne président de la République, su ma juumul, joxe woon na ci ndigal ci fànn woowu, yéen ñi nga xam yéen ay handicapé diplômé, waaye ba tey gisu leen daal njeexite ci mbir yi. Naka ngeen ko bëggee ak fu ngeen ko bëggee?
Effectivement, El Hadj Assane, parce que bi ñu génnee, président woo président, donc président daf ñu wuyu le 23 septembre, conseil des ministres, mu jox ndigal ministre de la Fonction publique te ko recruter handicapé diplômé yi. Mais depuis loolu boobu léegi dara amul. Essayé nañ sax ñun pour jéem ko contacter pour toog ak moom. Mais tontuwul. Li ñu gën a jaaxal nag ci diggante bi, dafa am ñaari recrutement yu fi am. Benn bi ñu ngi toll ci 700 personnes.
Lu jëm ci wàllu santé, 700 yooyu amul benn membre boo xam ne daf ni bokk na ci association bi handicapé diplômé du Sénégal bi nga xam ne moo yuuxu woon wàllu président wàllu leen. Amul kenn ku ci bokk. Di toogaat aussi ab diir, amaat beneen recrutement plus de 180 personnes aussi. Boobu itam amul benn membre bu bokk ci association des handicapés diplômés du Sénégal bi ci bokk. Profil yi ñu doon recruter am na ci association bi. Am na ci association bi. Donc loolu nag daf ñuy jaaxal trop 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 trop.
Justement, yéen am ngeen xeetu profil yëpp, wala boog yu ci bari, yu ci bari?
Yu ci bëri, mais comme ça, par exemple santé bi, am nañ ay infirmiers. Donc te ñoom loolu la ñu doon recruter.
Ah oui.
Voilà, donc am nañ ay bac plus 5 aussi. Yooyu itam recruter nañ ko. Donc amul benn membre bokk association des handicapés diplômés du Sénégal boo xam ne bokk na ci.
Mais état bi moom bu góorgóorluwul foofu, massa privé yi nga xam ne mu ngi sàkk ci ñoom ñu ay quota ak yooyu, xaw ma ñoom kay ñoo ca war a jiitu. Ñoom kuy digle sangaay kay da ngay sangu.
Da ngay sangu. Donc loolu nag ñun moo ñu xaw a tiital, parce que daf dañu am dañu am dafa am benn 15 % boo xam ne dañ ko jagleel handicapé yi. 15 % yooyu, bu ñu 15 % yooyu bu fekkoon ne appliqué nañ ko. Wallahi El Hadj Assane, chaque année bu ñu def recrutement duñu mën a am sax 15 yooyu, parce que handicapé yi jàng bariwul. Bu njëkk polio bi moo doon créé handicapé, mais actuellement léegi polio amatul. Donc président moom, ñun président amuñu problème ak président, parce que président joxe na ndigal. Donc ñoom jox ndigal tey ñoo jëfewul ndigal yi président joxe. Donc loolu moo tax ñun ñu ne il faut que ñun ñu wàccaat woo président, parce que nag am na loo xamante ni mënuñu ko nangu. Parce que ginnaaw bi ñu jàngee am ay diplôme comme ñëpp, vraiment dañoo mérité aussi am liggéey comme ñëpp.
Ci avantage yu ñu jël leen mooy dafay encourager handicapés yi ñu xam ne, ñu baal ma waxin bi, benn chance bi leen dese du rek ak yalwaan, mais mën na noo ñoom it ne ñëpp vraiment tekki, liggéeyal seen réew, jariñ seen réew. Il faut les encourager à aller vers cette formation, vers ces études là.
Effectivement El Hadj Assane, parce que ñun loolu moo taxoon ñu créé association bi, parce que c'était pour lutter contre la mendicité, maanaam yalwaan ñu la ñu doon xeex. Donc lii tey day tiital ñi nga xamante ni am nañ doom moom handicap, parce que dañ naan: ah lii comme sa doom kat boo amee handicap duma ko yóbbu mu jàngi, parce que bu jàngee bu liggéey. Donc day obligé jël ko mu dem yalwaan. Donc baaxul, baaxul.
Baaxul, dëgg la.
Di loo xamante ni day daf leen di kiiloo quoi. Bu fekkoon ne parce que handicapé yi jàng nañ, am nañ diplôme di liggéey, ku am sa doom am handicap dañ ko yóbbu mu jàngi.
Dëgg la. Est-ce que privé gi, yeneen entreprise yeeg yeneen services yi jox nañ leen bopp? Parce que état sax coow lee bari rek, mais moom li muy recruter par rapport ak li fi ne ci ndaw ak marché bi moom as tuut la. État day jàngale, day joxe formation, day créer environnement, mais est-ce que privé gi ñoom du ñu boddi ñoom it handicapé yi?
Waaw, privé bi moom, privé bi su fekkee ne dañoo def benn annonce en ligne électronique, nga déposé CV, dañ lay soxla. Dañ lay woo, mais boo dikkee da ngay gis ne à 90 % handicap bi mooy déranger. Donc loolu mooy poser problème. Mais bu fekkee état recruté wul, donc privé bi tam aussi mënuñu leen obligé ñu recruter. Donc loolu moo tax ñu sàkk ci président de la République du Sénégal mu xoolee handicapé yi comme Amadou. Da leen xoolee doomam.
Oui, maanaam ñu jëmmal baat bii di égalité des chances, parce que jëmmal ko mooy, xam nga, état sax mun na joxe ay ndigal, mais au niveau de l'exécution ñu bañ ko doxalee, mais ñu leen di surveiller, di leen may gët, di xool par rapport ak quota yi ñuy jël ñoom, est-ce que c'est réel wala wax ju neex rek la ci rajo yeeg média yi.
Waaw, égalité des chances boobu nag ci wàllum xëy daf cee bokk, Alaaji Assane.
Waaw, loolu laay wax ni nañ ko jëmmal nag, baat bi bu mu yem ci wax rek.
Waaw, parce que man jàpp naa ne président bu joxee ndigal dañ ko war a jëfee. Parce que moom itam bu toogee benn diir war na saytu ba xam ndax ndigal yi ma joxe woon, est-ce que jëfe nañ ko wala jëfewuñ ko.
Voilà, contrôle la, suivi la laaj.
Voilà, donc parce que boobu léegi def na 7 mois, El Hadj Assane. Donc kon ñun xaar nañ.
Dëgg la.
Donc président bonul, mais ay collaborateurs daf am ñoo xam ne jàppale wuñ ko, c'est ça le problème. Parce que président, man jàpp naa ne mënul nekk fépp. Man pour man jàpp naa ne problème yi président yëpp pour moom réglé wu na bu yàgg. Parce que réglé wul.
Oui, dëgg la. Kon xam naa ñu ñaax rek kilifa yi ñu gën a baxeel handicapé yi Sénégal, ndax waaw, ci fànn yu bari vraiment li ñu ci war a wax bari na, sëriñ, xajul ci émission. Même ci travaux yi ñu war leen sóoraale. Ah, man ba ma fi gisee ñu door ay gune yu doon marche fële ca Thiès, waa INEFJA yi, loolu man mënu ma koon nangu ci réew mel ni Sénégal.
Dafa metti.
Waaw, ñuy wax waxi yërmande, waxi diine, ay jullit la ñu nangam, ah xale moom seen i gët daa sëgg, nga poñe fii dóor dugal ci auto police. Loolu moom Yàlla bu mu fi amati moom.
Yàlla bu mu ci am amati. Mais métti na trop ci xol. Man jour boobu wallaay lazim dama am lu métti trop.
Dëgg la, dëgg la, rafetul.
El Hadj Assane, actuellement tey handicapé yi au Sénégal dañ ciy dund l'enfer, dafa métti li ñuy dund. Imagine pas yow da ngay gis ku yor pousse-poussam.
Nekk ci arrêt car bi. Nekk Kër Massar bu jël Dakar, day def 4 heures de temps wala 6 heures de temps, du mën a jël transport public bi.
Oui.
Loolu métti na, Alaaji Assane.
Dafay metti ak yërmande gi sax, même yenn taxi yi duñ la nangoo jël, yenn woto yi duñ amuñu taaxirlu gi, duñ la xaar.
Car rapide bi moom waxaale ma leen ak Njaga Njaay yi. Taxi yi am ñoo xam ne bu la jubee dañ lay dumóoyu. Donc mu doon lu metti loo xamante ni président rek la gars yi yaakaar pour mu jàppale leen.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf Serigne. Kon nga da ngeen di continuer plaidoyer gi, di wax rek bañ a tàyyi, parce que réew mi moom ñëpp ko bokk ah.
Waaw, loolu moo tax sax ñun le 4 bi ak le 5 bi bëgg nañoo wàcc yëgluwaat. Defuñu ko nag pour saboter, defuñu ko pour dara, mais dañuy yëgluwaat pour président dégg ñu. Donc loolu la ñuy ci jublu, woowuñu ci kenn tam aussi, ñun rek lay doon.
Dëgg la.
Ñu def ko pacifique, dem suñu yoon départ.
Am Incha Allah, am na solo.
jàmm ak salaam.
Jërëjëf Guèye.
Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Gueye, président association handicapé Sénégal. Ñoom seen jafe-jafe mooy wàllu xëy mi daal ak li nga xamante ni mooy ndigal tukkee woon ci njiitu réew mi jëmee ci ñoom handicapé diplômé, waaye ba tey gisuñu ay résultats. Ñu ngi koy jàmbat nag, moo waral invité gi di am yaakaar suite ak topp am ci mbir yi ba ku ne mën a gëm ni vraiment liggéey ñaq jariñu am réew. Bis bu ñu demee ba gëm lool rek, dinañ wàññi lu bari ci ñuy jël raccourci yeeg ñiy laqarteeg ñiy tappale. 9h10 ci RFM, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal jàmm, di leen jéggulooti. Xam naa ci kanam tuuti, 10 minutes rek, ñu daal di wecc konte ak yéen ci wàllu xalaat ak liy defar réew mi. Réalisateur de choc Ablaye moom dafa am dégg, macha Allah. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi ziar bu baax.
Alaaji Xaas Mbay la, Mbàkke Bool.
Alaaji Xaas, bisimilah, ñu ngi lay ziar bu baax, Mbay.
Démb de DJ Aada kar na ma ne Alaaji Asan ne dag ñoo bàyyi, ma ne ko Yàlla tere.
Non, xam nga DJ Aada nag moom, xam nga phénomène la moom c'est moom.
Waaw.
Guerrier la quoi.
Ablaye Diop daal ne sama xel tamit ci DJ Aada moom, fi mu génn baax na lool moom.
Ah, DJ Aada noonu la dëkkee ak yéen Mbàkke.
Yee, amul morom. Ok, Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Alaaji. Tey la vraiment ki nga mujjee dalal nii rek mooy kii handicap bi.
Waaw.
Tooyal na sama xol, sama yaram daw na ci. Parce que dafa ko wax bu am solo. Gis nga El Hadj Assane, dëgg du neex, dëgg du metti, dëgg du sedd. Président li ko war lu ci bëri ñu ngi koy def, mais ñi nga xam ne ñoom la jël jox leen ay responsabilité, ñoom ñoo war a dem ci askan di xool seen i jafe-jafe. Président mënul fu ne mu defa. Bu jëlee ay ministre, jël ay directeur, ku ne mu jox la ndombal tànk, jox la oto, jox la jumtuwaay, nga am chargé de mission, am lu ne, daa war a xool ñi nga xam ne am na ni jafe-jafe nga leen taxawu. Loolu mooy dëgg. Mais liggéey minimum nga xam ne ku wax dafa war a dem taxaw ci mbedd mi, tàllal loxo ne damaa bëgg a liggéey. Kooku yaaxee ci yow mën naa jàppale ngir Yàlla. Ku am diplôme. Ku mel ne man moo yow di jàppale koo xam ne amul benn diplôme. Waaye koo xam ne am na diplôme, dimbali ngir Yàlla, ko am ci jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Beneen bi ci des, démb yaa soo dégg damaa yàgg ci dafa wax bu tooyal sama xol. Mooy bàyyi ili. Bàyyi ili defal na Sénégal lu ne. Ku mer, ku mas a mer ku ne, góorgóorlu dimbali na la. Bu tawatee tëdd dëkk ci dëkk, rawatina Rufisque mu dëkk fa, nga xam ne nit lim liggéey Sénégal war nañ koo mën a porter. Buñ ci mënta def seen alal sax, ñu yóbbu ko ci première dame wala yóbbu ko ci président. Faj ko. Mais Sénégal liñ man sarxal ak jënd ordonnance.
Dëgg la.
Mais loolu baaxul. Nit boo liggéey ba mu denk ko rendre hommage, ban njëriñ la am? Nan ko dimbali ngir Yàlla, jël ko en charge.
Dëgg la.
Loolu rek laa amoon wax.
Am na solo, Alaaji Xaas, jërëjëf, jërëjëf. Am na solo ci bàyyi ileeg ñeneen ñi sunu star yi. Sénégal nag day brûler ay staram, xaw ma lu tax ak lu nu dal. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, El Hadj.
Waaw.
Oumar Sow la, Fuladu.
Oumar, ñu ngi lay ziar.
Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, rafetlu liggéey groupe Futurs Médias, rawat na yow vraiment chaque ba suba teel bi ngay toog si rajo bi di wax, rawat na nag ñun waa Fuladu vraiment dañoo kontaan si yow. Xam nga RFM dafay leer nañ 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 nañ.
Ah, alhamdulilah.
Ah, Alaaji Assane, man de tey ci affaire mbas mi laay waxtaane tuuti.
Waaw.
Ah, lu dem si vaccin yi, Alaaji Assane, fii ci Fuladu yëf yi yeex na fii de. Docteur Ousseynou Badiane boobu noonu. Ñu ngi koy interpellé fii ci Kolda. Mbas bi, vaccin bi yeex na trop. Vaccin bi yeex na fii trop trop.
Du ngeen dem ci ñooñu waa docteur Kolda interpellé leen? Docteur Badiane sori na kat.
En tout cas
il faut interroger les autorités médicales.
Yaaya, le médecin chef régional.
Waaw.
Man interpellé naa ko laa la wax.
Ah, très bien.
Mu ne ma kii Kolda vraiment affaire bi moom si boppam.
Yegg seegul daal.
Affaire bi kii yeex na daal, mais nag ñu ngi sensibiliser di ñaax état bi. Vraiment Kolda ci Sénégal la bokk.
Day ah waaw.
Te lu mel ni Jëngu Fuladu, Jëngu Fuladu boobu xam ne kooku tamit association la, mu ngi def lu ne laala ci si mbas mi laalo, mu ngi sensibiliser kii, mu ngi taxaw ndimbal si fépp laala, fopp ndimbal jag na ko, mu ngi fay taxaw laala. Vraiment vaccin bi tamit ñun mag yi nekk fii laala yi am communauté ba léegi am na yoo vaccin guñu. Vraiment man loolu la amoon ci kii tey vraiment Alaaji Assane di ko fàttaliku vraiment état Sénégal, vraiment Kolda Sénégal la bokk. Di vraiment di nuyu sama xarit, sama professeur Moussa Baldé, professeur Moussa Baldé, Yàlla defal ko jàmm, defal la yéen waa RFM.
Amin, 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 ñu bokk. Jërëjëf Oumar. Oumar, Kolda ci Sénégal la bokk moom vraiment.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane.
Waaw, kooku.
Di sa xarit Saliou Seck la, di njiitu coopérative des aveugles artisans diplômés.
Ah.
Ma xëy nekk ci Thiaroye bi.
Waa Thiaroye yi, Saliou, maa ngi lay ziar.
Maa lay ziar, Alaaji.
Macha Allah.
Vraiment di kontaan bu baax ci yow.
Jërëjëf Seck.
Comme ni ko ñëpp waxee rek.
Jërëjëf.
Yow moom vraiment dañ lay ñaanal Yàlla jàppale la. Dafa la sutura.
Ñu bokk lépp, amin.
Parce que waxuma la cause handicapé rek, mais bépp cause boo xam ne soxal na réew mi, yaa ngi ci di ci wax. Kon Yàlla na Yàlla taxaw la, jàppale la.
Amin, ñu bokk, Saliou.
Di aussi wax comme suñu mbokk moomu génn léegi rek. Muy Serigne Gueye.
Oui.
Ah, ñu jàppale handicapé yi, gestu leen aussi. Parce que comme niñ koy waxee rek, handicapé bi bëgg na góorgóorlu préserver dignité humaine am, góorgóorlu di liggéey di daan seen doole. Mais boo xoolee même ci ñun ñi ci li ñuy liggéey nii sax ci suñuy bale yi ak suñuy serpillères yi. Yenn saa yi dañ koy liggéey, affaire bi di bëri bëri na gàllankoor daal yoo xam ne am na ci. Donte nag état bi fi mu toll nii mi ngi ciy dugal loxoom.
Yan gàllankoor la? Ci wàllu école njaay mi la wala ci wàllu ban?
Non, xam nga
Yan niveau ngeen amee gàllankoor?
Xam nga problème bi mooy ñun concurrence bi moo ñu gën a sonal.
Ah, d'accord.
Xam nga tey jii boo defaree benn serpillière boo xam ñun suñ capacité de reproduction bëriwul. Boo liggéeyee benn serpillière boo xam ne yaa ngi ko war a jaayee benn prix bi, am kenn koo xam ne dafay ñëw jaayee ko serpillière bi ci 200 francs wala ci kii. Dafay xaw a doy waar.
Damm prix bi. Yéen Yi ngeen di jaay, samay xarit ngeen naam, waaye il faut que aussi ngeen jaay qualité de mbaa yi ngeen di jaay du yóbbu, du yóbbu.
Waaw, dafay damm prix. Loolu nag, Alaaji Asan.
Waaw.
Mën naa la, mën ngeen def yéen seen ay journal, mën ngeen def reportage ci ñi ñuy jaay ñëpp, suñu clientèle bi. Amul benn produit yi ñuy defar produit local parce que produit artisanal.
Oui.
Muy serpillière bi, loxo moo koy liggéey. Bale yi aussi loxo moo koy liggéey.
Ah, très bien.
Donc ñu ngi ciy profité aussi di gërëm le ministère de l'emploi, muy directeur de l'emploi. Parce que vraiment mi ngi am gees bu baax ci ñun. Bu ba fan yi rek ñu ngi waaj a signé benn convention boo xam ne am na ay diplômés yoo xam ne yu ci bëri dinañ leen jël, recruter leen.
Ah, très bien.
État bi jël leen di leen fay, te loolu am na solo.
Mais état bi mun na commander ci seen serpillière yooyu, ndax ñoom seen ministère yeeg yëpp dañu fay liggéey. Nañ commander matériel bi.
Daan nañ ko def ci ay jamono nag.
Ah, nañ ko defaat nag.
Amoon na benn circulaire, am na benn circulaire boo xam ne premier ministre bi fi nekkoon muy Souleymane Ndéné Ndiaye, ñu koy nuyu. Defoon na circulaire boo xam ne ci hôpitaux yeeg yi ci bëri ñu ngi doon commandé ci ñun.
Voilà.
Mais Voilà, loolu yëpp ay xeetu ndimbal la.
yooyu yëpp ay xeeti ndimbal la.
Ba tax na daal Alaaji Assane daal vraiment kontaan nañu bu baax a baax a baax. Mbiru handicapé yi daal nañ leen di gestu bu baax, nañ leen gestu, jàppale leen parce que am nañu volonté bi, bëgg nañoo liggéey. Mais nag il faut que par exemple ñu jàppale leen pour ñu mën a góorgóorlu.
Dëgg la.
Mën a aussi bàyyi wàññi tàllal loxo bi. Tàllal loxo bi, ñu tàllal loxo du ay séminaire rek ak ay wax. Nañ ko concrétiser, ñëw ci terrain bi, xool atelier yi handicapé di liggéey, ñu jàppale leen.
Dëgg la.
Vraiment ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf sëñ Saliou, jërëjëf, am na solo.
Bëgg naa sa numéro. Sa numéro.
Waaw, bul coupé, bul coupé, waaw, boo coupé wul Ablaye Diop jox la ko, Saliou Seck.
D'accord.
Thiaro yi ñu koy gërëm di ziar naata ngoom yëpp muy liggéeyandool foofee, ñoom ñooy yëngu ci wàllu bale yeeg serpillière yi, macha Allah, ni mu ko waxee jàmbaare lool. Sama xel dem na ci Abdoul Aziz Sy. Abdou Aziz Sy moom ndaw la moom it, toujours rek ci jeunes yi nga xam ne dañoo gëm ne liggéey rek mooy joxe ngor, liggéey mooy joxe li nga xamante ni mooy teraanga, waaye moo lay may nga bañ a doon ab suq ak di wax ci loo xamante ne dina yàq sa diine, yàq sa àddina. Wax dëgg Yàlla, moom un jeune camionneur di yëngu ca Morolan ak ay naatangoom yëpp, mu ne chaque matin ñu ngi ci programme RFM. Abdou Aziz, kon di courage, noonu la de, liggéey rek ñàkk jariñu. 9h19, dernier auditeur, xëy na du ñàkk. Saliou Seck, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi Guèye, sëñ Assane Fall.
Fall Alioune Badara, maa ngi lay ziar baax, Fall.
Dama heureusement sax bi man bi nga ne dernière kii, parce que yow dama bëggoon dugg, je tenais à rentrer à cause de affaire u Thiès bi, INSA, surtout les aveugles.
Bon, man c'est pour confirmer li ngay wax. Alaaji Alassane, xam nga lu gën a bon ci dëkk, ah? Bu exclusion amee rek, frustration am. Te bu frustration amee, buy xam lu muy jur ci dëkk.
Dëgg la.
Gis nga, man mi da wax ak yow, j'ai mon jeune frère. Fa la génnee. Et Sénégal kenn gënu ko baax ay textes. Des textes, même France gënuñu baax ay textes.
Dëgg la.
Ay loi dañuy wax rek, mais application bi, c'est là où se trouve le problème. À tous les niveaux.
Dëgg la.
Moi, mon frère jàng na fa, bi mu demee.
Foofu INEFJA.
Dafa, waaw, dafa grève si ñi presque moo fa sos grève. Dafa grève, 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 ñëpp a ko xam. Bu du woon loolu, je peux même te dire son nom. Mais ñun danoo dajale, fexe fexe ba mu dem, sonn si torop, mais ñëpp amuñu moyen boobu.
Dëgg la.
Parce que bi mu commencé université Thiès, dañ ne carrément ñun fii lañ ko mën a yemale si jàng.
Waaye du am moyen yi.
Voilà.
Ça, sunu école yi moo noppeegul pour dalal leen. Même école ba ñuy jàngee Thiès, y a plein de problèmes ci wàllu jumtukaay yi, ci wàllu nekkin.
Ñun enseignement au niveau colonial, Sénégal la njëkkee. Na nga ko wax. Sénégal waroon na dépasser ay jàng ji.
Dëgg la.
Sénégal ay centre de recherche yi waroon nekk. Actuellement ñun c'est la recherche, ay chercheurs lañ waroon nekk. Waroon nañoo dépasser ay alphabétisation.
Dëgg la.
Te gis nga ñële danoo am place ci dëkk bi, nañ leen génneel quota boo xam ne sur l'emploi. Dañ naan quota bi, ah, c'est pour telle catégorie de personnes.
Dëgg la.
Pour ñu bañ a xam ne yow exclusion amul. Non, nan ko wax, non, parce que dëkk bi ñëpp a ko bokk.
Dëgg la.
Dégg naa tànk waa ji naan le président Macky Sall. Le président Macky Sall, bon, je ne suis pas politique, hein. Parce que dëkk bi loolu rek ñu ne da nga far. Mais je pense que man, à mon humble avis, bu doon sogoom ni ko falee, et là il est jeune, buy dem bàyyi fi woy bu rafet. Parce que ñaan na Yàlla gudd fan. Mais nanu xool aussi ñi muy fal. Parce que dégguma ko ci gémmiñ nag, dama dégg maanaam ne man ce qui m'inquiète dans ce pays léegi là, mais les directeurs généraux, même les chefs de service, il faut que nga politique pour ñu nommer la. Et on m'a dit pourtant président moo ne leen ku bëgg a maintenir sa poste, demal nga politique yi. Et ça c'est grave. Moi j'ai fait l'administration centrale. Mais loolu amul woon, c'est sur la base de compétence. Même booy politique, ah. Même booy politique, c'est sur la base de compétence. Lan lay fale. Même parce que c'est au temps du PS ci laa fa nekkoon. Même boo nekkee PS génne ENAM, da ngay rang jàng ba am yenn bagage yi ñu doog la fal.
Dëgg la.
Mais donc nit ki bu ñëwee nga ni ko dama lay fal, mais indil ma lii, mais il s'en fout. Moom danaan na la defal satisfaction rek. Du tax liñ ko fa tax, ça ne l'importe pas.
Dëgg la.
Ce n'est
Il faut que ñu fexe ba ñi ku ne fa mu toog nekk place am daal.
Mais moi, je connaissais des directeurs qui ont fait des résultats, qui ont satisfait l'État, qui ont satisfait les politiques. Te musuñu politique.
Amuñu base politique, ñu sànni leen ci àll ba.
Voilà.
Waaw, parce que dañuy soxla politique, ok. Mais merci monsieur Fall, malheureusement waaw romb nañ waxtu wi. Ñu ngi lay gërëm en tout cas ci contribution bi. Am na solo lool. Incha Allah xam naa ni moom on sera obligé bu ñu bëggee émergence fa la ñuy mujjee ci réew mi. Ku dem ba xamoo fa nga jëm, di nga wàññi ko forcément, jël ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi, ñooy experts yi, ñooy ñi xereñ, ñi nga xam ne wax rek la ñu def seen métier. Foog ni wax ba jël moo am, jëf jël amatul. Ñu delloo si jëf jël ci Sénégal.